Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, mbokki Gambia. Tey yegsi nañ fii ci Gambia, ñëw fi ñuy wax Fass, ñëw fii ci drapeau lamb Fass la ñu ñëw tey ndeysaan. Kan moo ñu fi woo? Fallou Ndiaye moo ñu fi woo tey, tegal mbëri 1 million 250. Dégg ngeen ko, Mbayang lu moo nekk noonu ci micro bi, Mbayang lu moo nekk noonu ndeysaan, Mor Ngom moo nekk ci sabar yi, Cheikh Faye moo nekk ci caméra bi, nekk ci micro bi, jóge ba diwaanu Sénégal ñëw Gambia ngir lan bégal leen, dara bañ leen a rëcc avec Lac Rose TV. Fàttewuñu kenn, nuyu nañ leen, jaajëfal leen, rawatina ñi nga xam ne ñooy fans club Lac Rose TV, bàyyiwuñu kenn, bégg nañ leen bu baax a baax. Waaw, suñ dee sonn Yàlla ak yéen la, gis nañ ni ngeen ñu taxawoo. Waaw, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew yëpp, rawatina diwaanu Espagne, Amérique, Asie, France, bàyyi ñu fenn. Waaw, mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Cap-Vert, nuyu nañ leen, bëggee leen bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye di leen wax gis nga ñëw nañ Gambie, ñu teeru ñu, teral ñu ndeysaan. Jaar nañ Sokone, jaar Passy, fan si nga xam ne ñu ngi Sokone, ñu ngi Passy, ñoom ñëpp bëggal nañu ndeysaan, teral ñu. Waaw, kon Gambia moo nekk noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu digtal leen li xew ci biir. Asalaamaaleykum.
Fatou Senghor Bangaleri Jufa Budai Bubu Yo Kame.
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 Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Lac Rose TV, mbokki Gambia. Tey ñoo ngi Gambia, ñoo ànd ak sunu président fans club muy président Ndiassé. Président Ndiassé, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Gambie, di siyaare gaay yëpp, di bëggee sama doomu ndey bii Cheikh Faye borom Lac Rose TV, di bëggee waa Lac Rose TV, di wax Sénégal nag dund leen Cheikh Faye. Waaw, instant yi moom laa mën lu neex, lu nar a neex sax. Waaw, ñu yem foofu ba ci kanam.
Waaw, mais président, yow nga gis ñu jóge Sénégal ñëw ba fii sama waay seetaane làmb, loolu lan la la mën a def?
Waaye Cheikh Faye, bëgg làmb rek, bëgg làmb rek. Xam nga làmb soo ko bëggee day nekk sa deret. Limbal kanaal làmb sama deret la ne, mais ñun làmb suñ deret la ne, yow xam nga loolu. Waaw, di kontaan ci yow nag. Waaw, yow moom macha Allah. Waaw, foo bëgg a dem daal yaa ko xam, yàlla na la fa Yàlla yóbbu. Waaw.
Lac Rose TV nga wax ci lan?
Waaye di kontaan ci Lac Rose TV rek Cheikh Faye, ndax dag ñuy bëggal. Man nag Cheikh Faye xam nga ne mënuma wax gars yi.
Ale rafet.
Ça va Cheikh bi, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, ñu ñëw Gambia jóge Ndakaaru tey, lan nga ñu mën a wax ci Gambia tey?
Waa Gambia di kontaan rek vraiment.
Di wax ne mel na ni làmb ji ñibbisi na Gambie quoi, parce que gars yi namm nañ ko fële trop. Ñu ay amateur lañ, xam nga, di dund làmb gëm ko, tu vois. Ñu yëg ne tey làmb am na fii, ñu ne nañ ñëw, xam nga, pour seetaan si ko parce que namoon nañ làmb trop.
Waaw, mais trans bi gudd ngeen jaayante ko ba yegg si fii nii ak trans su Sénégal Gambie ak ni mu soree, ngeen bàyyi njaboot gi, bàyyi ñëpp ginnaaw, lan moo jar loolu?
Waaw, làmb moom yaa ma gën a xam grand, xam nga virus la, boo xesee ba nekk ci yow moom mooy loolu, booy dem doo sax xam lan moo lay yóbbu, loolu la quoi. Te suba lundi la ñu war a xëy dem liggéey, donc mooy loolu, yombul daal. Nekk amateur moom vraiment xaw na tar, xam nga, vraiment Macky Sall waroon na jàppale population bi, surtout amateuru làmb yi bëgg làmb, ibil leen ko ñu mën a commencé waat daal, mën a dundaat làmb ji quoi.
Ok, mais en tant que amateur, huis clos bi ñëw, est-ce que d'accord ngeen ci yéen amateurs yi?
Waaw, huis clos bi moom vraiment, ah, ñun moom arrangé wuñu parce que tey bu ñu nee huis clos, amateur exclure nañ ko ci, donc loolu arrangé wul amateur yi franchement, loolu la quoi. Buñ sañoon moom làmb huis clos du am.
Jaajëf, rafet na.
Ok, jaajëf cher.
Aleykum salaam.
Nuyu nañ la.
Fay naa la.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu bëri.
Ñu ñëw Gambia fekk la fi, Sénégal nga, Sénégal nga wala Gambien nga?
Sénégal la, waaye maa ngi Gambie toog fi di liggéey.
Ah, naka nga gisee làmbu Gambie?
Yeah. Lamb bi neex na trop, sant Yàlla, neex na de. Waaw.
Diggante Sénégal ak Gambie, loo ñu ci mën a wax?
Ah, Sénégal bi rek, comme ni ko gars yi di waxee rek. Waaw.
Mais nga jógee Sénégal ñëw Gambie liggéey fi, est-ce que yomb na?
Nga ne?
Nga jógee Sénégal ñëw Gambie, est-ce que liggéey fi yomb na?
Yomb na, eh, amul benn problème, waaw.
Wàllu xaalis.
Waaw, ah, try rek comme ni ko gars yi di defee rek, lijjante ko rek, noonu la mu fa dee, waaye amul benn problème.
Ah, mais ngeen ñëw doon ay amateur ñoo te seetaan si làmb. Waaw, làmbu Gambie ak làmbu Sénégal la moo ban moo dàq?
Bu Sénégal moo dàq bi ko Sénégal ñoo gën a xam lambu, yow xam nga loolu sax. Waaw.
Déet, man xaw ma loolu de, man dama laa laaj.
Ah, xam nga ko, yow xam nga ne lambu Sénégal la juddoo, yow xam nga loolu. Fii moom dañuy roy rek, waaye bu dee lambu rek Sénégal lañ ko xamee.
Ok, mais ki nga xam ne moom lañ tuddee bés bi, loo ñu ci mën a wax?
Ki ñu tuddee bés bi, non, xam nga kan lañ tuddee bés bi nag?
Mor Guet lañ ko tuddee.
Mor Gueye lañ ko tuddee. Ah, ok.
Ak sargal Reug Reug. Xanaa xam nga Reug Reug.
Waaw, Reug Reug moom xam naa ko bu baax, moom la moom sargal bi tey. Ah, ok.
Lan nga ñu mën a wax ci Reug Reug?
Reug Reug, ah, Reug Reug moom li ma ko seetaan bariwul. Go dama koy seetaan nii Dakar nii rek ci télé yi nii, waaye toog seetaan ko benn yoon laa ko mos a seetaan Sokone. Sokone laa ko mos a seetaan moog Seeku Diouf, xam nga Seeku Diouf?
Seeku Diouf bu sum.
Bu sum, waaw. Seetaan leen seen final, foofu laa ko gëj a seetaan ba bés ni mooy wax ak yow nii.
Faye, ñu ngi lay nuyu, sant bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Naka njabootu Gambie ak Kaolack?
Njabootu Gambie Kaolack ña fa Cheikh Amdi Fall Lamassas production. Ne ko Père Amdi Fall Lamassas production Kaolack. Cheikh, maa ngi lay nuyu, ñoo ngi ciy jàmm. Ah Cheikh, gis nga ko de, lamb ji moom doy na war. Comme ñun suñ njiit yi tëj nañ lamb ji, ah ñu ñëw rek dabu si ko fii rek. Xam nga nit ki moom bëgg-bëgg moom fu mu nekk mu fekk ko fa. Bi mooy ñetti yoon mooy ñëw lamb ci àll bi.
Waaw, mais ci biir loolu noonu yow ngay promoteur nekk Sénégal doon tëgg ay làmb Kaolack, ñu ne làmb ji maanaam tëj nañ ko ak ubbi nañ ko, ñi naan dina ubbeek ñi dina tëj, lan nga ñu mën a wax loolu ci en tant que promoteur?
Ah waaw, lamb ji xam naa bu ñu nee huis clos, huis clos moom mbapat mënul huis clos. Xanaa lambu dóor bi moo mën huis clos. Ñi nga xam ne dañ leen di suspensionné, mais ñun mbapat moom mënoo ne ñi ñooy dugg ñi duñ dugg, te su boobaa ah huis clos du mën a am. Waaw, ñun daal bu ñu sañoon ñu may ñu ubbi lamb ji wala ñu may ñu nombre boo xam ne ñooy dugg. Bu fekkee comme stade Kaolack bi la, ñu ne 1000 personnes ñoo war a dugg, ñu ne 500 personnes lañ dugg, nu xool luñ jaayee billet bi ñu yokk ko, nit ñi mën a jël mesures barrières yi, ñu soree ñe ñu tëgg suñu lamb. Loolu daal ñoo ngi koy ñaan ministre bi, waaw.
Mais en tant que promoteur yéen tamit est-ce que déggoo ngeen seen biir loolu ba war a mën a xeex loolu mu dañ?
Waaw, déggoo nañ mais amuñu doole. Xam nga la problème mooy feebar bi. Man daal li may ñaan mooy naka yi ñàkku. Buñ ñàkkoo comme buñ ñàkkoo mu jóge fi, ah nañ ñàkkoo ndax feebar bi jóge fi ñu mën a tëgg suñu lamb yi, parce que ñun lamb la ñu am. Mbër yi sonn nañ, ñi nga entraîné rek defuñu dara, promoteur yi ñu defuñu dara. Xam nga Kaolack ni mu soree nga daggee paas Kaolack, yow nga jógee Dakar nu ñëw ba Gambie fii, xam nga lii bëgg-bëgg la rek.
Ndeysaan, ñu dalal bu baax nag.
Waaw, dalal nañu dalal bu baax, mais daal suñ njiit yi war nañu seet affaire bi daal, ñu dimbali ñu rek ngir Yàlla delloo ñu ci lamb ji, ñu delloo ñu suñu lamb daal. Même bu fekkee dañuy limité stade bi ñuy jox ñu moitié moitié bi mu dugg, moitié ba ñu dugg, ah ñu def noonu moo gën, mais lii daal métti na trop, waaw.
Jaajëfal nañ.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf Cheikh.
Tey loolu ci Fat Diop Promotion.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàppale ci liggéey bi, nuyu staff bi nga xam ne ñoo ko jàppale, nuyu ñu leen ambiance bi ci ñaari anam yëpp. Gàcce ngalaama flag Honorable Bakary Waay Badji, muy Minister of Youth and Sports. Ndawi Gambia yëpp nekk ci ginnaawam, mu yebal délégation bu am solo ak beneen flag bi nga xam ne Njaay Jaata lañ ko tuddee, muy sëtu Lat Daaru bi nekk ci diggante ñaari réew yi. Tey ñaari ndaanaan yi nga xam ne ñoom ñoo fi fas yéene yóbbu raw gàddu yi ci kanam dina leer, waaye buñ ne mbapat ne ambiance. Kon sama gars yi, ni ko Lamp waxee rek, yëngal leen ndax mbër yi bëgg nañoo bekk ak ngir guddi gi taaru, ñu ànd ak ambiance ci Mbayang ak ñi nga xam ne ñoom ñooy groupam. Lamp ñi bàyyi gars yi, mbër yi ñëw leen bindu ci nu mu gën a yaatoo, ndax yéen a tax ñu dinañ commencé li nga xam ne moom moo nekk jongante bi, ndax ëllëg monde la, comme ni ko Lamp waxee, ñëpp dañuy ñibbi, ñii dañuy dellu Sénégal, ñii dañuy dellu fi nga xam ne moom moo nekk Kombo, ñi fi dëkk tamit ñëpp dañuy. Waaye gàcce ngalaama Fallou, ndax li nga def yaa ngi wane intégration. Ñoo fas yéene jël raw gàddu yi, dinañ doon ñu nga xam ne history dina ko bind ci diggante lambi Sénégal ak lambi Gambia, ndax media houses yëpp ñu ngi fii, media personnel yëpp ñu ngi fii. Kon jàpp nañ ne occasion bii l'histoire retiendra lay doon, comme ni ko sénégalais yi waxee, waaye jàpp nañ ne tey dina ala dawme.
Poids léger bi, bàyyi leen seen xel, déglu seeni tur. Mbalka sumeekul nga préparé. Joshua sumeekul nga préparé. Johnson sumeekul nga préparé. Dolph sumeekul nga préparé. Amadou Yatta sumeekul nga préparé. Real de Joshua sumeekul nga commencé. Neymar sumeekul nga Neymar sumeekul nga préparé. Solom sumeekul nga préparé. Fodé Lissa sumeekul nga préparé. Pour mu leer sumeekul nga préparé. Mbelum Xe sumeekul nga préparé. Léon de Sokone sumeekul nga préparé. Kormari sumeekul nga préparé. Mingori sumeekul nga préparé. Ganja Fama sumeekul nga préparé. Say Say sumeekul nga préparé. Tranquille sumeekul nga préparé.
Kii ku mu? Eh?
Fatou Thior sumeekul nga préparé.
Boy bi kii
Tony Junior sumeekul nga préparé.
Foo nga toll yow Basi?
Elegance sumeekul nga préparé.
Mooy ginnaaw ngay yàq.
Lamtoro sumeekul nga préparé. Thiatou Yeumbeul sumeekul nga préparé. Lagros sumeekul nga préparé.
Yow doo fi bëree moom dama def ko.
Mariama Sangomar sumeekul nga préparé.
Lac Rose sumeekul nga préparé, doo fi bëree de. Billaay maa lay bëree.
Atoroma sumeekul nga préparé.
Doy na waar.
Jamteeri sumeekul nga préparé. Caatu Xay sumeekul nga préparé. Arsenal sumeekul nga préparé. Ousia sumeekul nga préparé. Ñu commencé mbir mi léegi léegi ay ca. Arbitre yi soxnañ leen ci taabal bi fii. Ku fi sol raaba bu ñuul ñu ne nga indi ko fii ci taabal bi.
Madi da mamade. Ogosume bure madi da mamade. Ogosume bure madi da mamade. Ogosume bure madi da mamade.
Ndeysaan gis ngeen ko mbokk yi, nu nga neen o fogole sereer njom fo o ñoowolum bagage ke ndefu nene nuun way nga'an c'est tet nga'anamo kene o fogole Sénégal kene o leŋ ande ke te refna. Ga'anamo saxalale andoona yee ka bindel mbir ne nene ndeysaan a ñaaƴa wida kam o langole oxe xeene. Nga'anamo saxalale ke te bindeena a saxalale nga'yo teen, nga'yo a saxalale, a saxalale lene ka xaatimel oxa gasa, oxe gasa a gara ga'ano oxe gasa a xota o janole ndeysaan a gasa no cosaan fa aada mene kam Lac Rose TV rek a xewit ka jeg ke lakas ma refeerna Lac Rose TV a upan oxe wiltuwa, oxe wiltuwa champion fe refu nene ndeysaan oxe wiltuwa nu nga'an oxa reta ɗeeta mata calna. Jam Teeri moo nekk noonu, gis ngeen ko mu ngi noonu ndeysaan ak i bagaasam. Mbokki Lac Rose TV, tey Gambie du yomb de, Yàlla xam na ne Gambie du yomb. Poids léger bi dis tànkan la waaye xool ko oxe yipa foof le ndeysaan o fogole seereer oxe xeene a yipa foof le nga'anamo oxe yipananta ɗum wa oxe ɗumooxa, oxe ɗumooxa ndeysaan nga'eeno nga'yo oxe ɗum wa njom fo o ñoowelum fo bagaasum nu nga'an oxe xeene a fiisa andim xara binda koy, andim xara binda oxe binda de roga anda ye a binda. Xool ko jël na tànk bi ndeysaan effacé ko ci ginnaaw moom moomu le Jam Teeri mu ngi noonu. Jam Teeri ngoog xorom la yor, xorom la yor. Lac Rose la jógee wala xorom bi fan la jógee? Lac Rose la wala fan? Xool ko mu ngi dox di wis xoromam moom moomu le moom Jam Teeri. Xorom bi fan la jógee? Lac Rose la jógee wala fan? Njaay kaay wax ma xorom bi fan la jógee. Njaay kaay wax ma, Njaay bu Lac Rose TV kaay wax ma xorom bi fan la jógee. Xorom bi daa mel ni Lac Rose la jógee de. C'est tet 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 tet. Ndeysaan gis ngeen ko, Yankaaw moo nekk noonu, mu ngi nii ndeysaan sol maillot Milan la sol. Maillot Milan la sol moom moomu le moom Yankaaw. Jël na ndox mi ndeysaan raay ci bopp bi, jël na leket gi sottee ko, xool ko mu ngay yëngal, daa wóolu doole moom moomu ndeysaan. Oxo njom fa o ñoowolum ndeysaan kam Lac Rose TV refe sen ka refe na Lac Rose TV. Yankaaw ngoog mu ngi noonu di dem.
Am Cheikh fay naa la.
Gandia ñu ñëwati Gambia fekk la fi.
Waaw gis nga de ñoo dab ji sama war secret.
Mais ñu gis lu doy waar di gis ci wàllu xarfa fuufa lu doy waar loo xam ne si man mosuma ko gis ci làmb. Ma gis maanaam ñu daajal la ci kanam, daajal la ci ginnaaw, daajal la ay pompe, loolu lan la, bagage yi lan la?
Waaw gis nga lamb jee ko laaj rek, lamb jee ko laaj waaw. Kese.
Lamb jee ko laaj kese.
Waaw.
Non mais du loolu, wax ñu lan la Gandia.
Mais loolu la, lamb jee ko laaj. Waaw bu dee yaa bu dee fekk nga ma sama gaale doo ma fekk may def yéen yi, mais lamb jee ko laaj moo tax ma def ko waaw.
Daaw ñu gis la nga ñëw Dakar maanaam def fa hivernal. Waaw ren yaa ngi fa woon wala nekkoo fa woon?
Waaw maa ngi fa woon kañ, maa ngi fa woon.
Mais drapeau bi ñu gis si maanaam ténor yoo xam ne si ni doy na waar, est-ce que du loolu moo waral bagage yu bari yi nii?
Non non du loolu, képp ko xam Gandia Fama moom da nga ko xam ak ay bagage am waaw.
Insa Seydi mooy kan?
Waaw kooku sama grand la, sama grand juba la, maak moom ñooy ànd guddi ak bëccëg waaw.
Mbokk yi Gandia Fama ngoog bu Bettenty moo nekk nii ndeysaan, xale bu juddoo Bettenty moo nekk nii moom Gandia Fama. Waaw bëri ay fans na car macha allah, mais fans yi fan lañ la toppee?
Waaw fans yi xam nga rek lamb moom boo si nekkee moom booy def ay résultat moom ñëpp lay bëgg, looloo ko war waaw.
May ma benn njug bu saf rek, njug bu saf rek. Maa la ko wax Gandia Fama moo nekk noonu ndeysaan mbokki Lac Rose TV ki ngeen nuyu nañ la.
Bëggee naa la.
Wolof la ñuy wax wala séeréer wala gambien wala lan?
Séeréer.
Séeréer la ñuy wax.
Waaw.
Tam inooro gan jom ne?
Mi Fissel Mbadane.
Fissel Mbadane geno.
I.
Wona layel nam?
Fodé Mbissane.
Fodé Mbissane fem nana. Mais Fodé wo jakiro gayen.
Ah non, dara, technique rek fo gima xooxof.
Fodé fene na janga naak ke.
Kese bilahi.
Mais Fodé mi andime nene Fodé wo Fodé maaka fuliro.
I o reko deɓ rewum 19 ans jega.
Na fiyo bo waago janga naak kon?
A gimin rek, gimin rek, xaƴa cangale yaam ten rek anda O xaƴanga a cang moom yaam jom rek fata mot a cang rek a woora maxey ga'a teen a xooxes a paax.
xaƴa cangale yaam ten kaaga wóora est-ce que? Waxey ga'a teen a xooxes.
Maxey sant a roog a paax.
Ta naak ke?
Naak ke wax deg jegaam teen ren koy.
Mi andaame jega naak, kam leynge ta naak ke leyme ndax jega rek.
Naak ke wa saax la i.
An na gaya den, Kori Ngom na gaya den ndi an?
Non, Adama na gaya den, Aboulaye grand na gaya den i.
Waaw, inoor Fissel Mbadane gar fudin njom ne Gambie xana xar waago ley no njom ne?
A njom ne content teen rek i, yaam inoor Fissel bo meeke moom gima xooxofo rek fo bugin a tax i ngar mbi'idin i. Kon koy o ñisole rek ke yoqna i mbasin na roog quoi. I mbege a koy wiin Fissel fo groupe fans club Fodé Mbissane ne fop um ziare a den quoi. Simnale a yes koy au passage yaam a sonana mi trop te a bugaxam bilahi.
Ok, Fallou Ndiaye fe fak na njom ne xar waago ley no ten?
Content no ten rek wax deg a fi'a mosu quoi, roog a dimale in a damtin quoi bata moƴo keke kawe njorto um quoi i te jeg ke bug na i.
En tant que sereer frontière ke andoona yee ka mbegel xar waro lay teen?
Frontière ke moom wax deg kaaga refe ka arranger na in i, kaaga refe ka arranger na in yaam o sereer moom liggéey antano jom fula fo fayda, o sereer moom jom fula fo fayda rek antano.
I njokang a njal a paax.
Merci waay.
Lion a ngoog ndeysaan moom moomule.
Ndeysaan Cheikh Lac Rose da nga baax rek waaye dama gis combat bu neex si géew bi.
Muy kan ak kan?
Diggante Gandia Fama ak Kor Mari bu Mar di rakk si ki nga xam ne mooy Grand Mbagnick.
Looloy dëgg, mais noo gisee Kor Mari?
Ah, Kor Mari ndaanaan la, nekk na xale dëkk fi nga xam ne mooy Mar muy dëkk lamb mu doon ndaanaan waaye tey mu ubbee saison fii tey loolu day neex.
Laa Lion a ngoog ndeysaan sama doomu ndey, mais fan nga jaar yow, saret nga jël wala loo jël wala avion wala loo jël?
Dama jël oto ñëw ba si frontière yi gars yi téye sama oto ma wàcc jël Jakarta tax jaral na ma ko.
Tey la war rey laa Lion a ngoog ndeysaan mbokki Mbour, mbokki Mbour TV ndeysaan laa Lion moo nekk noonu moom moomu la xalam Mbour bi le suñu jigéen bu baax boobu nga xam ne dafa ñàkk ki ñaan moom moomu la ndeysaan fu mu ñu fekk béggee ñu.
Kor Mari bu Mar moo ñu won kanam, ki nga xam mooy Gandia Fama moo ñu won ginnaaw, ñu nekk ñaari xale doon daanaan Cheikh Lac Rose. Tey ñu nekk fii si xam ne mooy Fass Ndiaga Coy, Fallou Ndiaye woote fii tey nag. Waaye li ma gën a naqari lenn la mooy lamb ji nga xam ne manifestation yi war a tëj fii la wit te Sénégal yi dañuy ubbi ak huis clos li simple ndax mën naa nekk huis clos, looloo ma jaaxal.
Looloo jaaxal ñëpp, looloo jaaxal ñëpp, même Alpha li looloo ko jaaxal.
Alpha li Grand Tapha Tine ah gars yi ku si mel ni ambulance gars yi looloo leen jaaxal huis clos ak li simple lii dafa neex fii lii fu mu am corona amu fa waay.
Waaye lii doy na waar waay, ñu dañoo war a ñibbi si Gambie de.
Ah lii métti na waay. Waaye ci côté ba daa mel ni capitaine daa daan de muy Fodé Mbissane xale boo xam ne daa am jom toj na arène nationale toj na Iba Mar wàcc fii ndeysaan di doomu ndey Pape Diamé daa mel ni daa daan ah waaye ñu ngi si combat bu neex.
Bu neex a neex, mais yow foo toj?
Man fi ma toj a bari. Je suis la lion du lion borom Petite Côte, je suis la lion du Sénégal. Man ragaluma daray lamb, lu lamb nekk nag maa nga fa. Kor Mari fel na bopp bi de, ñu ngi nappante si bët di dégloonte luy am.
Loolooy dëgg.
Ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ñoo nuroo ngemb. Waaye maa ngi nuyu grand Ousmane Thialane ak grand Thiaré Sarr waa Sangomar TV du ma leen fàtte. Waaye ak lamb Sénégal añ ci biir suñu lamb grand Faye Ndiaga nee naa ko tey bu du woon ak moom du ma ñëw si lamb ji moo ma jox paas.
Loolu doy na waar.
Oh nee naa la amateur yi kenn amul seen fay.
Mais yow xanaa ak chaque jour ak ki lay jox paas yow.
Barki Serigne Touba fan yii nag Faye Ndiaga ak la caw calawlaw ñoo yor xiir gi di ma ko bàcc.
Di la ko bàcc.
Waaw ak Ami Collé Thiandoum borom génération lam sa ATV mooy borom bon gasoil bay jugee sa monsieur le maire Fallou Sylla maa la wax loolu.
Yaa mën a dóor.
Do waaw dóoruma dañ maa defal ku ma defalul du ma la waxal de. Laa ilaaha illallah door fayu.
Ñu ñëw ci combat ba léegi ndeysaan.
Ba tey ñu dem ci combat bi.
Ñu ngi noonu ndeysaan Gandia Fama la.
Sixième combat. Ndeysaan
Ci sixième combat bi ndeysaan ci poids léger bi.
Ndeysaan mu nekk ci diggante ki nga xam ne mooy Kor Mari bu Mar moo def ngemb lu weex tàll.
Kor Mari moo nekk noonu ndeysaan ak Gandia Fama.
Fama l'enfant chéri de Ndiombato.
Kor Mari moo dëkk Mar.
Ndiombato ndeysaan.
Gandia Fama nekk ni ndeysaan woon ñu ginnaaw. Ñu nga ca ñoom ñaar ñooñu le.
Waaye def ci teg mu nar ko waaye tey lan lay doon ndax 65 laa dégg ni lañ bind waaye dinaa ko.
Laa Lion moom may daaji ndeysaan sama jigéen boobu le. Kenn du moom.
Mais aw ma temps ndeysaan, xoolee jongoma.
Kor Mari moo def ngemb lu weex tàll.
Mademoiselle, monsieur, je vais saluer ici au Lac Rose TV avec les Français Ndialakhane parce que yaay elle n'est pas venue.
Moom daa xaw a lëndëm waaye bu weex.
Les mbokk à bitim réew, je vous salue tous, à tout le monde,
Bi fi lañ doon ne de, xaw ma tey nu mu fa demee, waaye bant
toute la diaspora, je vous salue avec les Français Ndialakhane de Lac Rose TV parce que Ndiaye elle n'est pas venue.
xaw ma tey waaye bant bi fi laa laaj. Mel ni Dubal di jandeer bi laa xoolee, waaye
Man dama jommi, elle la ñuy wax wala il sax.
moo di mbin jol borom sawal
Xoolal ma loolu ndeysaan, ñu nga ca ñoom ñaar ñooñu le.
kor Fatou américain
C'est entre Gandia Fama ndeysaan et Kor Mari bu Mar.
ki nga xam ne moo jëloon lamb ji paase rajaxe.
Mar Fafa ko la. Kor Mari ndeysaan elle habite.
Lamb ji bari nay mbër ndeysaan.
Man elle habite laa wax wala il habite sax.
Kayar wàcc na.
Ndeysaan baay tooñu ma, yaay tooñu ma. Demal jàngi rek, ma ne leen damay wutub dërëm di daw jàng rek. Moo tax ku te na ma seet tey jii ndeysaan moom moomule.
Sama doom jaa nga noonu ndeysaan, ngañ seen borom
Di nuyu waa diwaanu Patar ndeysaan, jàpp Ñaaxar, jàpp Fatick, jàpp Diourbel ndeysaan, jëm Bambey. Aw ma seen fay ndeysaan, waa Patar ñoom ñoo ñu le. Di leen ziar, di leen màggal ndax seen doom lañ. Ñu nga ca ñoom ñaar di naxante, mu ngay damm baaraam ya.
combat suuf nañ ko foofu diggante Dubal ak ki nga xam mooy Tony Junior. Waaye combat bi gànca nee na daañ ka gaañ aneer na toxoñu Dubal ak
Dubal la ndeysaan ak Tony Junior, loolu combat soog la.
waaw
Beneen combat bi ndeysaan, combat yi nag dañoo sore.
waaw waaw
Ñu nga ca Dubal la ndeysaan ak Tony.
diggante Dubal ak ki nga xam mooy Tony Junior. Waaw waaw, da ngay am benn rek di sànni wala sa bët feneen.
Ñu nga ca ñoom ñaar ndeysaan.
Ganca Fama
Mais kenn du Gandia Fama ak ndey ak Kor Mari bu Mar.
Dubal ak ki nga xam mooy Tony Junior.
Adagul naam be songor ma firkande.
Dubal ak Tony Junior.
Ku war a naan nen la ndeysaan. Sama baat neexul, mi taa nañu.
Ñooñu mi taan nañ ndeysaan diggante Kor Mari ak
Déggal ma loolu ndeysaan.
Tony Junior. Maa ngi koy seen noonu si million mu def kanam lu vert ndeysaan.
Ñu nga ca ndeysaan ñoom ñooñu le. Adagul naam. Dubal la ndeysaan ak Tony Junior.
L'enfant chéri da jagle ak borom dundu gendeer bi ndeysaan ñoo nekk ndeysaan.
Xoolal ma loolu ndeysaan, sumal ma ko tuuti mu ñëw. Nono baax. Adagul naam. Déggal ma lu mbay ak ndeysaan moom moomu le.
Ndeysaan dégg nga Mbayang fam génn, waaye bu ma déggoon séeréer mu neex. Lan la Mbayang di wax ah ki nga xam mooy Cheikh Lac Rose?
Looloo doy waar, laaj naa la ko.
Dama nga xamul ndeysaan, maa ngi si dégg ay simal saar ak lu ma mënta wax. Billaay walaay taalaay, ay aso ñëwal côté bi na nga wax.
Aso doy na waar, aso dama koy jëli.
Aso nga toog sa taatu
Ndeysaan. Dubal la ndeysaan moom moomu le, moom Dubal.
séeréer lu an Mbayang di wax
Dubal la ndeysaan ak Tony. Eh waay.
ndeysaan.
Ñu nga ca la Dubal ak Tony. Combat soog la ndeysaan, ñaari ndaanaan lañ. Duma sa yomb ndeysaan, ñoo ngi fii ci Fass Ndiaga Coy.
Nga xam ne moo di Tony Junior
Gandia Fama ñëw na ndeysaan, seen combat bi mitaana. Dellu si nañ si mitaa bi. Jël na ko. Yaa ilaaha illallah, Dubal daan na Tony. Dubal daan na Tony.
baa ngay daw ndeysaan.
Combat ba daw na diggante Gandia Fama la.
Tony Junior ndeysaan, Dubal borom jagle daan na Tony Junior. Keroog ndeysaan xale ko fi trompé woon, mu ba ko beneen xale trompé waat ko. Waaw waaw, Kor Mari jàpp na ci loxo bi.
Gandia Fama la Kor Mari.
Waaw waaw, gàncaa ngi bañ, arbitre sifflé na. Ñu nga continuer di bëre ndeysaan. Waaw waaw, arbitre baa ngi leen atte ndeysaan, attel attel attel.
Combat ba saf na sàpp ndeysaan. Ñaari ponkal lañ, bul dugg seen diggante.
Maag yow yam ay xibaar lañu. Lamb daa war a saf.
Daa war a saf, war a neex. Dañoo xiifante ñoom ñaar. Moo waral arbitre bi atte gars yi bañ ndeysaan.
Maa la ko.
Cheikh Lac Rose Kor Mari daa siisu.
Looloo doy waay ndeysaan, la Lion bu lit bu seen Mbour TV.
Waaw waaw, borom biir arène ndeysaan.
La Lion a
Ceci la lion des lions, borom Petite Côte, borom biir arène, tous les mercredis à partir de 20 heures publicité bi day daw.
mais waaw, la Lion, la Lion, yaa ngi toj Mbour TV ah.
Nu may def 100% lutte simple rek, amul leneen.
Yaa ngi toj Mbour TV de.
Waa lutte avec frappe dañuy xaar.
Wuy ma.
Ah.
Waa Mbour TV war nañ laa yeb loxo de, yaa ngi toj Mbour TV de.
Mbadou non, Cheikh Lac Rose dañuy jàng nag, bàyyi yooyu. Arbitre sifflé waat na Cheikh Lac Rose.
Dégg ma loolu ndeysaan.
Waaw waaw
Mbaya nga koy musique, combat ba dawatina.
waaw, ñu nga sa ndeysaan, sa waaye ngay jéem a xëcc
Combat bi du yomb ndeysaan, Gandia Fama la.
ak Fils de Ndiobane muy Gandia Fama ndeysaan.
Da ko bëgg a jël, ñoom sax ñu ngay bëre ñoom ñaar ñooñu le.
Ko forcé wala ñu mujjee ñoom ñaar ndeysaan.
Ñaari ndaanaan lañ, bu ko forcé nee nañ la.
Maa daa war a foog neex xale yaa nga ca ndeysaan. Kor Mari taxaw ndeysaan.
Combat soog la ndeysaan, ñoom ñaar ñooñu le.
Waaw waaw, jël na tànk ba, Kor Mari génne ko ndeysaan rek.
Kor Mari la ndeysaan ak Gandia Fama. Déggal loolu ndeysaan.
Waaw waaw, diggante Kor Mari ak Gandia Fama, Gandia Fama ñu woon ginnaaw ndeysaan.
Seen combat bi dafa yàgg mais neex na torop.
Ñu nga sa ndeysaan ñoom ñaar. Waaw waaw,
Fallou Ndiaye sa bés bi riis na.
ñu ngi bëre ci seeni loxo ndeysaan.
Tey moom lamb ji amul cambal cambal, moom lamb ji neex na torop. Ñu nga ca ndeysaan Kor Mari ak Gandia Fama.
Waaw, Sidi Jaxate promoteur la, arbitre la ndeysaan. Gandia Fama ngi bëre ci
Gandia ngi koy accéléré rek.
ndeysaan, ñu ngi doorante bopp di xëcc. Waaw, Kor Mari tibb na suuf des loxo yi dóoraat bopp, ñu ngi déglu ñaari ndaama lañ ndeysaan.
Kor Mari sigi na, mais Gandia nangu da sigi ndeysaan ndax dañoo tolloo.
Moo sëgg ndeysaan, Kor Mari sëgg.
Am na lu muy sàqami, xamalal lay sàqami man.
Fama moo teg li nga xam ne mooy pied. Waaw waaw, mu ngi rëpp pour jël tànk bi, waaye Kor Mari ngay xool. Gandia Fama pied gauche, Kor Mari pied gauche ndeysaan. Waaw waaw, diggante Kor Mari ak ki nga xam mooy Gandia Fama ndeysaan. Ngeen koy am si Mbour TV ak Lac Rose TV ndeysaan. Général maa ngi lay ziar, Général TV, Lamine TV fàttewuma la. Waaw waaw, Gandia ngi dem di ko jëli, waaye Kor Mari mu ngi koy déglu rek ndeysaan. Waaw, jàppante nañ, ñu ngi dëppante loxo si suuf. Gandia Fama jàpp na, ñu jàppante loxo, code filet day am foofu wala manuel, mu ngi koy xëcci, waaye Kor a ngi koy déglu ndeysaan. Waaye di ziar waa Sénégal naan leen ñëwaat leen waay, ubbi leen lamb ji te bañ na nekk huis clos, lu simple mën na nekk huis clos ndeysaan. Waaw waaw, poids léger 250 000, poids lourd 1 million ndeysaan. Ñu nga sa ñoom ñaar ba tey ne arbitre sifflé na ndeysaan. Diggante Mbine Ndiol la, waaye Mbine Ndiol ki muy bëreel xaw ma ko de. Mbine Ndiol ki muy bëreel xaw ma ko de. Xeesa Mbine Ndiol jël na ko, Mbine Ndiol jël na ko. Ah, Lac Rose, Mbine Ndiol ak Lac Rose ñu nga sa ñoom ñaar ndeysaan. Waaw waaw, Mbine Ndiol ak Lac Rose ndeysaan, jigéen nañ ñu lool. Mbine Ndiol Ndeysaan lu arbitre di wax, lu arbitre di wax ndeysaan foofu, lu arbitre di wax foofu ndeysaan, nee na leen taxaw leen fële ñu waxtaan. Lu arbitre di wax si diggante ñaar ñi ndeysaan ku daan. Waaw waaw, Mbine Ndiol tàmm na di bëri saaru combat yi. Damay fàttali diggante moom ak Bat Jonwaar ndeysaan. Lam Toro waaw waaw, laaj na kële kële wax ko xalaatam, day dem laaji ko sa des ndeysaan. Waaye Gandia Fama ki nga xam ne mooy Kor Mari ba tey ñu ngi ci ndeysaan. Ndeysaan arbitre nee na dañuy sifflé waat combat bi ndeysaan. Arbitre nee na dañuy sifflé waat combat bi. Ba tey ñu ngi ci diggante Gandia Fama ak ki nga xam ne moo di Kor Mari ndeysaan. Waaw, Gandia Fama ak ki nga xam ne moo di Kor Mari ndeysaan ñu nga ca. Gandia Fama ak ki nga xam mooy Kor Mari ñu nga sa ndeysaan ba tey. Waaw waaw, déggal loolu ki jaay yegin. Ndeysaan combat bële ndeysaan diggante Kor Mari ak ki nga xam ne moo di Lay Sarr, tourner caméra bi. Waaw waaw, ndeysaan diggante ki nga xam ne mooy Lam Toro ak Mbine Ndiol. Waaw waaw, ñu nga ca ndeysaan. Gandia Fama Kor Mari seen combat bi daa yàgg, waaye Lam Toro ak Mbine Ndiol ñu nga sa ndeysaan. Lam Toro Mbine Ndiol, Lam Toro ñu won ginnaaw ndeysaan. Mbine Ndiol borom Zawal ak Lam Toro. Waaw waaw.
Maa ngi ñëw sama
Lam Toro ak ki nga xam ne moo di Mbine Ndiol. Waaw waaw, Lam Toro ak Mbine Ndiol ndeysaan. Waaw waaw, Gandia Fama ngi raam di jéem a jël tànk yi ndeysaan. Waaw waaw, mu ngi koy jéem a mboot ñoom ñaar sa suuf, ñu xool luy am. Mbine Ndiol sawaay nga koy jéem a mboot. Waaw waaw, ñu jàpp zongale.